Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu jox ko rakkam ju tedd ji di baatam di porte-parole am, muy Serigne Saliou Fall Moustapha. Ñu maase déglu mu wax ni mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ne ñu nuyu mbokk yi, bokki murid yépp yi fi teew, di leen jottali nuyoo sëriñ bi, muy jëwriñu sëriñ bi, di sunu sëriñ, di Sëriñ Seex Faal Njaaye Mbeng, mu jottali ay kaddu yu bàyyi ko ci sëriñam. Li waral tànkam yi tey, nee na leen rek la. Moom sëriñ bi dafay nekkal maam Seex Ibra Faal. Kon fu daray Seex Ibra Faal lu ne nekk fu ne, moom sëriñ Amdi war na koo nemmiku ba xam foofee alal jafa ne nu mu fa nekke. Ba tax na Sëriñ Babacar Mbow mii nag, xay mu gisatul Sëriñ Seex Jëmb Faal mi mu dékkan ay loxoom ngir jëmmi maam Seex Ibra Faal, nee da koo sosi fii sëñ Amdi Faal mu nu Mbenda. Ne kon sëriñ Amdi day xool ci liggéeyam bi, xay Seex Ibra Faal la ko fi defal. Ne loolu mooy tànki sëriñ Amdi Faal mi, yàlla na yàgg. Ne nu jégalu nag di wax tuuti ci sëriñ Babacar Mbow, ndax bi ko sëriñ Cheikh Jëmb joxe liggéey bii ba tey jii, sëñ Babacar musta soppiku, da cee nekk rek. Nee na ba fee nga xam ni mooy ndéem, xëy daanaan ànd ak sëriñ bi di ko fa fekk. Ne boo ñëwee fii tey, da ngay defe ni dañoo sempi la newen ndéem, andi ko fii ci gis Bamba. Ca loolu lépp lam ci jublu mooy bëgg a woyal ndigal rek ba mu mel ni sëriñ bi bëgg. Ne ginnaaw loolu wee, bi fi sëriñ Babacar ñëwee itam, nee na tund wi nga xam ni moo di Mbàkke Kajoor, nee doy nañ ci moom seere, ndax daa jëflante ñoom loo xam ni nee na wax dëgg yàlla, nee na weddi gis bokku ca. Nee ànd nañu fekk sëriñ Cheikh Jëmb. Nee na monsieur le maire Sylla mi di sëñ Mamoor Sylla ànd ak waa dëkk bi ñëw di jébbal sëriñ bi la nga xam ni seenu liggéey la te mu jóge ci xam-xamu sëriñ Babacar.
Rek mu gën a jekku ndigal li. Ne dañu fee ñëw ànd ak sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ne mu ak si nuyoo. Ne mu womat ñaari ngelamu, ngelamu mooy fas yu rafet. Ne mu ñëw nuyoo ko Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ne na am loola day li ko sëriñ bi di def loo, soo amuloon pas-pas mën naa jaay naari góori fas yooyee ngelamu ya dugal ko ci liggéey bi. Te ne ko it mu yell kat, ndax dañ koy liggéeyloo, ndax Seex la ko it ci léeg Seex liggéey Seex la ko def. Nga dëgg de, nga dëgg de, tubaarkalla. Ne nu jógee fi, sëriñ bi jàll ca biir, nu ànd ak moom fekk ko fa. Ne sëñ Babacar wàññi 2 million, sëñ Cheikh Jëmb teg ci loxol sëñ Saliou 2 million, ni ma ne ko joxal ma Babacar 2 million yi, na ma ko defal ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii. Sëñ Babacar gàntu. Nu wiitoo ak moom nag, ne ko nag sëriñ bi daa am wàll ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall, daa nekk jëwrinam, waaye da koo war a liggéeyal. Kon lii na nga ko ci defal. Ne loolu lépp daa wane moom sëñ Babacar ni li ko sëñ bi def loo bëggul dara mu sëriñ bi dem ci, na bàyyi rek mu jiital sëriñ bi ba lépp sotti. Tabarka tabarka. Ne kon su sëriñ Amdi Fall Cheikh Ibra Fall jógee ñëw di ko seet si, ah, ne loolu lu war a am la, ndax moom mii kat moo fi toog nag toogaayu Cheikh Ibra Fall ngeen jàkkaarloo nag de, ci lu kenn wérantiwul. Sëriñ bi kon sa rakk yépp ak taalibe yi ngi lay ñaanal Yàlla na nga fi yàgg te mu ànd ak wér ak sa jëwriñ ji di sëriñ Cheikh Fall Moustapha sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Xay loo joxoñ rek taxaw na ca. Sëriñ bi na nga nu ñaanalal sëriñ Cheikh mi ak rakkam yi ak doomam yi. Xay lu nu nekk ña nga ca sunu kanam, nangu ñu def leen lu ñuy bëgg a def, ñu taxaw ni ñoom ñoo koy def, ndax bàyyi de loolu wóoru leen, nunu doom yii nunu la war, nunu taalibe yi nunu la war. Ne takat noonu noonu rekk ci yem, liggéeyal Yàlla rek la, amul ku wër te liggéeyal Yàlla amul. Ne waaye nag am ci nun yërmande rek moo tax ñuy doxale noonu. Jëf. Ne kon sëriñ Saliou ne ñu ngi sant sëriñ bi, di sant ndongo yi, ndax teewaay bi lépp rafet na. Ne ba fi ñëwee ànd ak sëñ Cheikh it, ne nii rek la meloon. Ne mbooloo mépp dikk nañu, te Cheikh Ibra Fall rek a tax ñu ñëw. Ne kon sëriñ bi, sëñ Babacar mii na nga ko ñaanal Fall ba mu jébbal la caabi yi ci ni nga ko bëggee. Nee na ku dem ndéem dey ñëw fii, nee di nga xam ni li ñu koy defloo lu ko ñor la. Day wax nee ndax bawul ndéem dara, xanaa dëkkuwaay rek, waaye lépp a ngi fii, ndax pas-pas bi ak yéene ji ak bëgg gi ak nangu gi lépp la àndaale. Kon sëriñ bi na ñaanal sëriñ Babacar Mbaw. Ne kàddu yi nag sëñ bi da ko noon naa ko ko jottali rek ba mbooloo mi xam ni teewaayu sëriñ Amdi ay tànkam fii ci Mbàkke Kajoor.
Seet si dongo bi di sëñ Babacar Mbow, alalam ji mu ko jox mu ne fi, sañ na ko xool. Ne loolu rek la. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Ne wax ji nag lu ci dëgg rek ci moom mii la, waaye li sëñ bi wax moom dara dëggu ci. Jërë ngeen jëf.